Mois guy 95 le 15 15 mois 95 à Malika.
Waa kii moom kan moo ko wax bu présenté wu?
Je me présente jamais.
Mooy Pam dafa naqari deret comme Idrissa Seck rek.
Monsieur Idrissa Seck est nommé président du Conseil économique, social et environnemental.
Produced in this and many a season.
Mooy Haut Conseil bi nga xam ni alal ju bari dina ci dem, ay milliards yu bari dina ci dem te amalul askan bi benn njariñ, ñu jële ko fi te.
Mais non,
Lan la? Lan mooy sa problème?
Damaa xam ne kat ku ma waxoon ne Idrissa Seck dina def lii.
Billaay wallaay moo wedd ko.
Te sax loo ci xamul, Haut Conseil bi mu doon wax ne amul njariñ, yaakaar naa ne moom moomu lañ ko mujj fal de.
Ban façon nit la?
Xanaa nitu Thiès.
Nit Thiès moo dangereux. Lu mu wax dëgg.
Yaa Seexul Ibrahima Baba Lamine Diassi.
Wante dama leen di laaj.
Yow kay Idi, fii kay amul dara loo fi laaj. Léegi bu ñu laa waxal looy wax?
Kenn xamul.
Ba tax na fii la Cheikh Yérim Seck waxoon ne.
Idrissa Seck ak Macky Sall réeroowuñu.
Kenn gëmu ko, ñu ne xëy na xalaatam rek la wax. Le 9 juillet 2019 ku càggi kat wax lii.
Ñaar ñoo xam ne ñëpp kenn xalaatu woon dinañu ànd. Danañu ànd. Mooy jëmm ji nekk sa ginnaaw di Idrissa Seck.
Waaw.
Ak kii mu jàkkaarloo Macky Sall danañ liggéey.
Ñu ne comédien la, xëy na daa nekk en tournage. Moo tax nag bi ma déggee ñu ne fan lañ Idrissa Seck, damaa mel ne ku enquête ku Bombardier ndax kaawoo.
Axrajan maxrajan.
Man de xawma sax li ma ci def nii, xawma kan moo ko digal laa xamul.
Li ñu def fii cuune du ko def.
Xawma cuune du ko def, mais du troisième mandat doom du fi am.
Wante dama leen di laaj.
Yow kay balaa ngay laaj du demande objection ba pare.
Objection.
Rejeté Père Diop ndax Thiès nga dëkk.
La ilaha illallah.
Waaye objection nag.
Rejeté sa neex, yow it yaa ngi Thiès.
Kenn du ko rejeté, objection gi danga ma koy may nag.
Objection dégonflée.
Kon vous avez la parole, Idi.
Wante dama leen di laaj.
Looy laaj?
Xale soldaar bi nga xam ni 20 ans la am.
Waaw.
Président de la République sañ koo yóbbu ci xare. Mu fay dem te xam ni mën na faa ñàkk bakkanam.
Waaw.
Li ko ko tax a def mooy devoir.
Mais yow yaa ngi comparé lu bokkul di. Yow ñu ngi lay jox poste bu bakkane, chaque mois nga am salaire bu duun, boole ci nag di dund dund noobale, ngay comparé sa bopp ak soldat buy dem guerre.
Soldat boo xam ne yow day dem pour dee, yow Idrissa Seck da nga dem pour dee.
Effectivement, soldat yi dañoo dem pour guerre, mais yow nag da ngaa dem pour noos.
Li ma bëgg a wax sax du ma ko wax.
Li ma jàngate ci sama diggante ak Ablaye Wade ak fi ma jaar ak moom moo tax li ma dese ci sama dundu politique dootuma ci yor cër boo xam ni ci décret lay toxoo.
Ci Yàlla, waa ana maam?
Man.
Waaw.
Maa jëkk am déception ci Idrissa.
Maam doo am déception ba raw ma.
Quelle déception du jour! Quelle déception du jour!
Man de fu Macky jaar bu wër nomba Idi sax laa xamul.
Gëdduwaat ba ci kaw door ñu.
Mu waay.
Fañ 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 ba wàccee ko.
Naan fañ fañ fañ. Wacaaca.
En tout cas, tous les transhumants sont des traîtres.
Yow noppil, foo bàyyi sa bopp.
Muy yéen.
Te sax man kii xawma nan laa ko war a woowee sax.
Nee naa la ba tey jëleen ko woowee tell ma rajax.
Neexul ba neexul nag ne Idi bett na ma. Ndaxte bokk na ci 32 kañ yi ñu jëndee gerte ci prolongation bi ngir ñu sul seen pax daal di dem ci beneen pax. Nit ñoo xamante ni nii comme Omar Bun Xays rek.
Ñi ñoo gën a bon sax Omar Bun Xays.
Xoolal. Ah oui, avant de parler, il faut réfléchir 11 500 fois.
Huwa mawlana wa ala llahi fal.
I maa ngi xaar ba aaya bi egg rek.
Ah, bisina.
Yow waaraate bi nga warloo ko ba pare bëgg ñoo waar, waaye arbitre zone na kii waaye ndax dafa hors-jeu.
Carte jaune.
Man de lii laa wax, mbaa yéen loolu ngeen wax.
Lii ñu mën a wax Ndoye Ndiaye.
Tey sax man maa fi nekkul di ñaanloo maam, xam naa ne dafa mer, xanaa ñu woo ko ma biir mu ñëw ñaan rek.
أرأيت الذي يكذب بالدين.
Waaye ma def xare 3 ans bi conférence waay.
ولا.